Mbër mu ñuy wax Mamadou Lamine moo waroon a bëri dimanche, mais samedi ci guddi ñoom fii la événement bi amee ba am ko ci ñàkk bakkanam. Waaw, koo xam ne dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, li ñu doon wax ci insécurité beeg xeex bi ci làmb ji ak jafe-jafe yi am ci làmb ji yëpp, démb fii nii seytaane dugg na ci kër gi ñu wax kër Mamadou Lamine ba histoire am fi. Ñi nga xam ne ñoo doon jàppante, xale bi ci dee sax bi muy watu, tur wi nga xam ne moom la bind ci bopp bi Mamadou Lamine la. Mamadou Lamine lañ bind ci bopp bi. Bi muy watu dem ci coiffeuse bi, def na ko bind ci Mamadou Lamine. Ndekete xale bi bu watoo ba pare, alaaxira moom lay fanaan. Loolu kon moo ko mës a gis. Mbër mi doon bëree, war a bëree dimanche, muy Mamadou Lamine, xale bii faatu nii, bopp bi ñu ngi ci bind Mamadou Lamine. Lu garaaw a garaaw loo xam ne kenn mësu koo gis. Ndekete bu wootoo ba pare, bu ñëwee ci kër gi, histoire bi am foofu daal la jàppante ki nga xam ne mooy seexu Mouhamadou Lamine bi, ba histoire am ci, ba ay paaka génn ci, ba xale bi noppalu na. Xale bi génn na àddina. Di leen ko jaale, di ko jaale amateur yëpp, di leen wax ne li xew fii ci fa Diamaguène Sicap Mbao, boo ñëwee ba tiim xale bi xam ne dëgg dëgg joomi jomet am na. Kon ñu ngi koy jaale amateur yëpp, di masawu seen famille, ndax yaayu xale bu góor bi nga xam ne moo génn àddina nee na sama doom ji bopp bi Mamadou Lamine lañ ci bind, te Mamadou Lamine moo war a bëri dimanche. Kon lan moo ko booleeg seexam bee ba ñuy xuloo ba rey di ci am? Xale bi ko rey nag, police jàpp na ko ba téye na ko fi mu toll nii. Waaye daal violence bi nekk ci Pikine, violence bi nekk ci làmb ji, arène nationale bi, violence bi ci nekk war nañ cee jóg, parce que affaire bi du ci làmb ji rek de. Pikine nag moom insécurité totale. Di wax waa jommi jomet acca, def naa ne lii moom ku ci jommiwul dootoo jommi bu mukk.
Way sama way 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 sama way sama ma ni ma ko bëggee woon. Way sama.
Mbokk auditeurs yi, dégg ngeen ko de, dégg ngeen ko de, mbokk jommi jomet yi, muy képp ku yëngatu ci sport rek, yëg nga ne am na lu xew si réew mi. Jommi jomet nag, képp koo xam ne jommiwuloo ci lii, xam nga kañ ngay jommi. Mbër mu war a bëri ci fan sa club yi ñëw ci guddi gi pour préparer combat, waa ji watu ba set, bind ci boppam bi Mouhamadou Lamine la bind ci bopp bi. Ñu dégloo ma seen jommi jomet, ñu dégloo ma seen.
Mais d'abord lu may njëkk a def mooy di jaale li xew suñu ginnaaw, di masawu axlu làmb yëpp, di masawu tamit aussi famille ki ñàkk bakkanam. Vraiment nekk na loo xam ne lu tiis la. Waaw, mais nag jaamu pexem ak Yàlla ak dogalam, di koy ñaanal fu mu jëm Yàlla xaru ko àjjana. Nekk na mbir moo xam ne vraiment tiis na trop quoi. Ah, wax naa ko, waxaat ko avant lii di xew. Boo xoolee sama interview yi bëri, noonu laa koy tëjee. Agressé nit, alal boobu waroo ko jox sa yaay sax bu koy lekk, waroo ko jox sa famille bu koy lekk. Te tout le temps ñiy def loolu mooy ñi xam ne ay bañkat lañ, ay ñafekat lañ, ay liggéeykat lañu. Yaa ngi agressé nit, xamoo ban soutien de famille la, xamoo ndax yaayam silmaxa la, xamoo nag seen waa kër moom lañ yaakaar, xamoo ndax yaayam màgget la, xamoo tey lan lay jëriñ société bi. Nga faat ko ci loo xam ni xamoo sax lu mu yor, ay 20 000 ak ki kenn xamul. Seen yaay liggéey ñu war a tax ngay jur agresseur. Suñu yaay dañoo sonn, loolu liggéeyul ci àdduna bi mënoo ko am. Jàmbaar nit lu mu bëgg, lu mu war a am da ko war a ñàkk. Loolu mooy nekk maanaam ndamam. Mais gaañ nit pour lan? Xaalis boobu na nga ko mën lekkee? Ñu wax dëgg, nañ dellu si xel yi bu baax. Sénégal yi daaw fi am jàmm lañ xam, mag ñi baax loolu lañ fi ñaan. Di ñëw ba moment bi nag muy war demee nii, ñi ngi wax autorité yi, di wax président bi surtout, armée beeg ñëpp nañ jug, nañ jug renfort. Niñ def ba corona bi sécurité nit ñi, nañ ko def pour mën a sécurité nit ñi aussi. Loolu liggéeyul mënoo ko am, gaañ nit ñi di am mënoo ci tekki.
Kooku noo wax léegi mooy Eumeu Sène.
Mi ngi noonu Alaaji, ginnaaw bi ñu jaajëfalee Mor Niang Mbacke Bari ci taxawaay boobu nga xam ni def na ko, nga xam ni moom ku sport yitteel la. Jaajëf Mor Niang Mbacke Bari. Gannaaw baat jël na Eumeu Sène, def na benn message boo xam ne jëmale na ko ci xale yi en général. Dafa mel ni da ko généraliser bi ko waaji nee sax Pikine dañuy daal dañ koy généraliser, parce que li nit ki di def muy agressé nit di jox sa yaay, est-ce que sax jar na ko? Waaye ma dégg ci baat boo xam ne même nit ki Alaaji bu doon day xëy rek di xoolee ba ngoon jot mu dem tëddi, même bu yorul benn responsabilité, kenn warul jël bakkanam, ndax Yàlla war a jël bakkan. Nan nga jàngatee li xew ci weekend bi ci rey yu bari Alaaji, ak it lan moo ci war teefu état?
Waa ñuy gërëm Mor Niang Mbacke Bari, di ko sant ci taxawaay bi nga xam ne bi am na ko, parce que lii yéene la. Dem di def ba muy def élément bi moom préparé na lii jomet la koy jox.
Ndeysaan.
Ba gis nga ni nga xam ne noonu la ko defee, ñu ngi donc ñu ngi koy gërëm ci loolu. Waaw, Eumeu Sène it ñu dégg ko mu wax wax joo xam ne wax ju am solo la.
Ndeysaan.
Lii lépp nag, boo seetee fan yi kii yëngu na. Man dama gis ministre de l'intérieur bi fi Ousmane Sonko laalee société civile, daf ne bërët dem jóg, wane ni société civile bi kenn waru leen a laal.
Waaw.
Yor seen kaaraange, taxawu leen. Boobu ba nag askan wi moom ñu ngi jooy insécurité bi am ci dëkk bi, mais dégguñu ko mu génn Yëkkati kàddu wax ci.
Te lii rôle ci rôle am la bokk.
Te ci loolu defe naa moo gën a yitteeloon nit ñi que ni mu jóg génn wax ci. Mais ba nëga ni dégguñu ko mu yëkkati ci kàddu. Way laa man boog dégguma ko.
D'accord.
Je sais pas, aw ma fu ma ko dégg foo xam ni wax na ci nu ñuy def pour gën a jox nit ñi sécurité, parce que li xew ci jamono ji nekk nii lu garaaw la.
Vraiment, vraiment.
Leneen li am tamit, gis nga nit, àddina, Yàlla moo ñu bind, moo ñu gën a xam nit.
Wallaay wallaay.
Suñu boroom am na loo xamante man damay toog prince di gis koo xam ne day wuyoo turu jullit ne jullit la. Ñuy wax peine de mort, mu naan waaw non non, loolu du solution, peine de mort kërëb kërëb, dañoo reyut sa jabar rek wala ñu rey sa doom.
Wallaay.
Moo tax nga jàpp ni peine de mort du solution. Mais defe naa ni tey ki nga xam ni ñàkk na tey, kooku boo nee ko peine de mort du solution, kooku daanaka da nga koy saaga.
Te askan yëpp nga yuuxu de, Alaaji, di réclamer peine de mort.
Ñëpp a koy réclamer, parce que tey xoolal ndaw si ñu rey fële, ki ko rey, xoolal ni mu ko reyee ak mettitu rey, ñaata 37 coups de couteau la ko jam.
Pikine.
Ah, ñuy wax mu ne xawma Ngénte.
Wallaay. Ngénte.
Yow di ngénte sa doom, rey doomu jàmbur.
C'est grave.
Pour ngénte sa doom.
C'est grave.
Nga ne naa jël faat kii pour am ci lii, pour am xaalis, pour def kii, pour ngénte, naan pression ngénte lee ma jàpp.
Waaw.
Mais kooku bu ñu ko tegoon comme exemple, faat ko ci kanamu nit ñëpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dagg boppam teg na le.
Ñu voilà, c'est il faut rey leen façon rey yooyu tamit, parce que tiire fetal day sedd sax.
Waaw, maanaam di dagg tuuti dem toog noppalu. Maanaam boo daggee tuuti da ngay dem toog fee naan café, defal lëwal deuxième, troisième, ñëwaat daggaat xëyti xëyti tuuti, toogaat toogaat. Bilaay def ko direct. Bilaay amul ay image bu sensible ak amul image bu nangam. Ko rey dañuy xëyti xëyti tuuti daal dem toog def lëwal deuxième, daal di jël waa ji mën a jël temps ci ataaya nag. Ah Alaaji, lii dafa doy waar di bàyyi sa kër, sa njaboot ñëw, ñu fekk ñu rayal la kenn ci ñoom. Ka ko rey léegi ñu dem tëj ko 2 at, 3 at, mu génn di lekk ceeb ak naan boisson.
Barke Rasulullah, doy na waar.
Mais c'est grave.
Doy na waar lool lool.
Léegi ñun suñu état bi toog di xoolee.
Lool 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 lool, doy na waar trop.
Askan waa ngi réclamer peine de mort.
Waaw.
Mais nañ ko voté.
Wallaay wallaay, il faut que ñu def ko de. Parce que vraiment wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Réew mi toll na foo xam ni il faut que nit ki xam ni ku ñu jël sa bakkan, ku jël bakkanu jàmbur, boo paree ñu jël sa bakkan.
Vraiment. Ñun dafa mel ni ñoo ëpp yërmande Yàlla ko.
Non, loolu moo ma jaaxal quoi. Yow xam nga.
Waaw.
Te et puis xoolal, booy wax loolu sax dañ naan woon fi mu toll li ngay wax ni am na ko toog naan woo regardez ce barbare. Waaw, dégg nga, peine de mort c'est pas une solution quand même.
Bilaay.
Hein, am na koo xam ne mi ngi toog naan du solution, dugg na fii, génn na fii.
Waaw. Waaw, di ko wutal ay lay.
Ah, di ko layal. Ah, te gis nga kooku ki toog foofu daan non du solution, peine de mort c'est pas une solution, kër kër boo ne woon teel doom ji mu dee wala nga ne teel jabar ji mu dee, ah non non, il faut peine de mort.
Waaw.
Parce que mi ngi soog a yëg li nga xam ne moo nekk ci mbir mi quoi.
Baax na.
Donc lii xew, wax dëgg fa Yàlla, nañ delloo mbir yi ci li sunu borom wax.
D'accord.
Ku jël bakkanu jàmbur, nañ jël sa bakkan.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy li am solo.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf.
Kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf mbokk yi.